Pour une dernière question, on va vers une recomposition de la scène politique par rapport surtout à l'opposition. Tey jii ñuy dem ci ay échéances électorales, est-ce qu'on peut s'attendre à encore une coalition par rapport ak ñenn ñu nekk ci opposition bi?
Xam nga, wax naa la sànq, nee naa la remaniement bi dafa baax. Xam nga lu muy feeñal mooy màggatum jinne yi ci politique. Ñoom ñëpp li ci ëpp tey dañoo féetewoo nekk benn boor.
La vieille garde.
C'est la vieille garde. Ñoom ñëpp dañu nekk benn boor, donc ñeneen rek ñoo ci des. Xam nga, politique gu Sénégal dafa am lenn lu mu wane rek, lu rare d'ailleurs, ñuy wax ne ndaw ñi ñoo gën mag ñi, ndaw ñi ñoo gën mag ñi. 1960 ba léegi ay politiciens rek ñoo nekk ñu ñuy jiite. Am na ci koo xam ne am na ëpp na 82 ans, tey mu ngi jiite ab institution ci réew mi. Bi mu jëlee retraite ak léegi am na 27 ans. Maanaam bi muy jël retraite, gone juddu na fi, dugg école, jàng, dem am bac, dem université, certainement am agrégation, nekk sax professeur fenn.
Samp kër sax.
Samp kër, am njaboot.
Wala toog di wër liggéey.
Bi muy nekk ministre juddu moo.
Alors donc dafa war a tax ñun, kenn ku nekk ci ñun, ñu bàyyi xel ne tey la gën a war a yomb ci Sénégalais yi pour ñu def un choix. Mu ngi koy fàttali léegi, bi ñu defee élection 2019, dama génn, professeur mu ngi koy wax ne nañu bàyyi waxu caaxaan, nañu bàyyi di ñu wax ne wuy dañu sàcc ay élection nangam sangam. Li Touba def, Ziguinchor def ko, Thiès def ko, bu ko Ndar defoon, Dakar def ko, Kaolack def ko, coow bi jeex.
Waaw, c'est sûr.
Donc nañu bàyyi di wut ay alibi. Le président Macky Sall liggéey na ca jamono booba, wàcc na ci terrain bi, nit ñi gën nañu ko bàyyi xel que ñun ñi nga xam ne dañu proposé woon leneen. C'est, je dis également, c'est ça la démocratie. Démocratie mooy nangul yeneen doomu aadama yi li leen suñu borom jox.
Absolument.
Maintenant, ca jamono boobu dama ne nañu wëlbatiku dem liggéeyi te bàyyi wax ji. Fi mu nekk nii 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 ak remaniement bi, ci question bi nga posé ak recomposition bi, nee naa la yëf yi day leer. Il faut pas ñu ñuy imposer ne benn opposition moo war a am. Dafa am ñu taxaw di saaga, am ñuy xarab, am ñuy sulli ay mbóot, am ñoo xam ne ay seeni kurpeñ la ñu yor. Il faut ñu nangul ñi nga xam ne dañuy taxaw di wax ak xel ak xalaat, di indi contribution, waaye bokk ci liy defar. Dama la wax benn affaire nen ne man Bougane Gueye du ma saaga kenn, du ma wax kenn lu bon, parce que kenn yarew ma noonu. Te rus naa wax wax joo xam ne suma maam sëñ Mbay si Junior, sëñ Mbay si Mansour daf koy dégg may am gàcce. Rus naa wax kàddu woo xam ne Sëriñ Muntaxa dana ko dégg may am gàcce. Donc man duma wax kenn lu bon, duma wax kenn lu ñaaw. Li nga xam ne nag mooy li ñu yitteel, ni ñu cay demee mooy ña ñu ci bokkal xalaat, ña ñu ci bokkal yéene. Kenn ku nekk mën nga nekk ci sa roq di liggéey ci luy defar réew mi. Il n'est pas dit que ñëpp dañu war a nekk ci benn entité wala ñu wéeru ci ginnaaw kenn. Bu ñu ca yeggee, y aura une recomposition naturelle qui va s'effectuer. Loolu moom mooy xalaat bi ma ci am.
D'accord, très rapidement, Cheikh Omar, oui.
Parce que c'est important ci li nga wax ni on parle de recomposition, maanaam tey Sénégalais dinañ mën a identifier ñan ñoo nekk ci nguur ak ñan ñoo nekk ci opposition. May wax ni comme président dafa waxoon réduire l'opposition à sa plus simple expression. Tey on a besoin d'une opposition forte pour équilibrer le jeu. Mais tey Bougane, Ndakaaru nga dëkk, Bougane, Ndar nga juddoo, am nga fa particularité. Est-ce qu'on peut s'attendre, parce que bu dee politique Mooy gérer la cité. Tey am nga xam-xam, am nga dara. Est-ce qu'on peut s'attendre ci élection yi di ñëw, locales yi, wax nga gëm sa bopp am na ay gox-goxaat, ñu dégg Bougane ne wàcc na ci làng gi, damay ñëw pour nekk maire Ndar wala damay nekk maire Ndakaaru? Benn Bougane nee na am na lu muy waxal askan bi, am na lu muy xeexal askan bi. Est-ce que si recomposition politique, élection législative am, liste gëm sa bopp am wala moo xam alliance, ñu gis bu boobaa, wala Bougane moom fenn rek la teg bët, mooy fauteuil yu Macky Sall?
Xam nga, bu fekkee ne man ak ñi ma nekkal dañu am xalaat ne dañu bëgg luy soppi réew mi. Réew mi boo koy soppi, da nga koy soppi ci niveau yëpp. Doo bàyyee ñenn ñi lenn li, yow di wuti la ca kaw. Donc de manière très claire, étape bu ñu ci toll, danañu ko analyser dans nos instances, waxtaan ci, jël une décision collégiale boo xam ne moom moo ñuy permettre ñu xam naka la ñuy taxawee. Xam nga, élection locale, il faut nit ñi comprendre ne mbiri koñ la, nawetaan la. Donc kenn ku nekk sa koñ yaa ko gën a maîtriser sa bopp. Dégg nga léegi bi ma lay wax fi ma gagné ci biir coalition bi, bu la neexee nga ne lu ana lu dox Bougane ak Lambaye, bu la neexee nga ne ana lu dox Bougane ak Sagata, bu la neexee nga ne lu tax lu dox Bougane ak Réfane.
Sagata pare.
Mais c'est parce que dañu génn dem ci nit ña, dañu génn dox dem ci doomu aadama yi, Medina Wandifa, Missira, fu ci nekk, Mudéeri, Goudiry, fu ci nekk ñu sol suñu dàll dem seeti nit ña, waxtaan ak ñoom, Bayti Njaay, nit ñi am cofeel, bàyyi xel li ñuy wax. Kon man Bougaanu Sénégal la.
Est-ce qu'on peut s'attendre Bougane ñëw ne je vais m'investir nekk maire de Saint-Louis?
Mais c'est ce que je suis en train de te dire.
Oui, mais
Xam nga tey bu Bougane demee Saint-Louis, ñu ne oui, c'est naturel, c'est normal. Après on va dire oui, bokk na aussi moom tamit ci ñuy yëngal fibre régionaliste. Xam nga, il faut ñu dépasser loolu.
mais est-ce que tam du légitimité politique bi ngay wax sànq ba léegi?
Ma ne
Tant que demoo élection, mënuñu la xayma.
dafa mel ni, mais je suis tout à fait d'accord.
Tant que demoo élection, ñu mënuñu xayma ni Bougane lii la peese.
Ah mais xam nga je suis d'accord. Xayma googu day ñëw ci doole ji ñuy àndal ci xëccoo bi ñuy def. Mën na nekk local, mën na nekk législative, mën day nekk présidentielle. Mais li wóor mooy échéance yooyu bu ci nekk ñu ngi nekk di liggéey, ñu ngi nekk di gëstu, ñu ngi nekk di xool naka la ñuy àndandoo ci recomposition boobu nga xam ne wax nga ko ne dañ ko war a def. Ala kulli àll, ci biir gëm sa bopp am na ay nit yu valeureux. Wax naa la léegi ne la Sadio, Benno Bokk Yaakaar, commune Sadio, Benno Bokk Yaakaar, 14 voix lañ ñu rawee. Adjoint maire bi gëm sa bopp la bokk. Kon day tekki rek ne am na ci recomposition boo xam ne c'est de manière naturelle lay ñëwee. Mais li ma nanguwul mooy ñu bëgg ñu gëmloo tout de suite ne ànd bi, yéen ñi ci opposition bi da ngeen war a booloo tout de suite, àndandoo tout de suite ngir dal ci kaw Macky Sall tout de suite. Macky Sall, il est encore là. Ma ne mbaxalik doj la, njëkk sóor taxute njëkk ñorlee. 3 at la ci kanam. Donc boo ciy dem, da nga ciy dem de manière assez intelligente, nekk nit koo xam ne da ngay bàyyi xel lii ñëw ci sa kanam. Donte nag li nga xam ne Yàlla moom moo koy dogal, kenn mënu cee anticiper, mais au moins nga xam ne ñii bokk na ak ñoom xalaat, ñii bokk na ak ñoom gis-gis, ñu ngi àndandoo ji seet naka la ñu mën a def pour boole suñuy doole le moment venu. Maanaam bu yëf bi ne këtt ne jonn, lu ñu war a def rek dana leer.
C'est clair.
Mais su ma la déggee, vous prenez l'alternance, xaar, dernière question rek, vous prenez l'alternance générationnelle, parce que dama la dégg nga ne léegi ci politique bi rek wane na ni mag ñi dañoo tële, ndaw ñi ñoo fi nekk.
Alors Cheikh Omar, Cheikh Omar, waaw, nga terminer foofu parce qu'il faut que ñu jàll.
Donc quand vous prenez l'alternance générationnelle, est-ce que da ngeen di woote ñu def une alternance générationnelle, wala da nga jàpp ni ndaw kese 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 moo yor réew, ñu jël mag ñi yóbbu leen la retraite?
Alors professeur dafa am léegi lu mu wax. Xam nga, boo fi wootee alternance générationnelle, mag ñi demooyu la, parce que dañuy wax ne boolewuloo leen. N'oublie pas, Cheikh Omar, sénégalais yi nga xam ne amaguñu 30 ans, xam nga ñaata lañ ci population bi? 80%. Maanaam 100 yoo jël, 80 yi amaguñu 30 ans. Ñi jiite suñu institution yi, ku ci nekk ëppal nga 60 ans. Maanaam booy xool ci maanaam pàcc-pàccal, ñoom ñu ngi entre diggante 7 ak 8% de la population. Ñooñu ñooy jël suñuy décision.
Nga xool ne ñi ñu jiite boobaak léegi ñëpp ay mag lañu. Xanaa xamoo ne Sénégal fi mu nekk nii, boo amee 20 ans màggat nga, parce que la moyenne d'âge est de 18 ans et demi. Donc soo amee 20 ans, yaa ngi ci beneen wàll wi, màggat nga. Alors léegi naka lañ war a def ba jeunes yooyu nga xam ne ñoom ñooy doole réew mi, ñu jox leen espoir? En 2012, Macky Sall dafa ñëw ak APR Yaakaar, gaa yëpp am yaakaar. 2019 mu ñëw ak Bennoo Bokk Yaakaar, maanaam ñoom ci seen biir ñoo bokk yaakaar wi, mais booy yi amatuñu yaakaar. Et dinaa la wax nag lu tax booy yi dugg ci géej gi.
Justement.
Kenn du ko expliquer, kenn du ko cautionner, kenn du ko justifier, mais mënees na ko expliquer.
Bougane, vous da nga placer les jeunes au cœur du processus de développement ci sa biir programme. Tey ces mêmes jeunes, vous avez parlé d'un mot très important, muy désespoir.